Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa saxaabatihi ajmain. Amma ba'd, fa inna asdaqa alxadiisi kitaabullah, wa xayra alhadyi hadyu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa sharra al umuuri muxdasatuha, wa kulla muxdasatin bid'a, wa kulla bid'atin dalaala, wa kulla dalaalatin fi nnaar. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di dellu si ci bind yi ñu tàmbali woon ci téere bi di Risalat al Imam Ibn Abi Zayd al Qayrawaani rahimahullahu taala. Ñu taxawoon ci bunt bi mu duppee baabun fil jihaad. Baabun fil jihaad di bunt bi wax ci jihaar ci yoonu Yàlla subhaanahu wa taala. Ana lan mooy atteem ci diine, waaye ana nan la ko diine rëddee ak nan la ko organisé. Ñu ñëwoon ci ay masail ba taxawoon ci fa muy wax ni: wala yuqtalu axadun ba'da amaan, wala yuqtalu axadun ba'da amaan. Al amaan mooy li ñuy tuddee nit ki ñu may ko, même bu dee du jullit, mu dugg ci biir jullit ñi ak nekk seen biir te kenn du ko laal, kenn du ko def dara. Mooy dañ ko jox amaan. Li Borom bi tabaraka wa taala waxoon Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne: wa in axadun min al mushrikina istajaaraka fa ajirhu xatta yasmaca kalaam Allah. Ñu koy tuddee ijaara, maanaam dafa dugg ci jiwaaram ne yow yaa ko garanti, yaa koy jox sécurité ba kenn du ko laal. Loolu mooy amaan. Nee na: wala yuqtalu axadun ba'da amaan, deesul rey kenn gannaaw bañ ko joxee feu vert ne ko mën ngaa nekk ci biir jullit ñi, mën ngaa dugg ci biir jullit ñi, xëj na aajo bu muy faj wala lu mënti doon loo xam ne daal imma ki jiite jullit ñi moo ko ko jox wala ku mënti doon ci jullit ñi, comme ni muy ñëwee. Deesu ko defal ab yéefar ba noppi di ko wor, maanaam wëlbatiku di jël bakkanam. Ci loola ñu déggee ci ne lislaam diiney kóllëre la, lislaam diiney sàmm kóllëre la. Kóllëre googu, même bu dee sa digganteeg ab yéefar la dox, danga koy sàmm ndax sa kàddu la. Xadis ñëw na ci di xadis yi Amr ibn al-Xamiq, mu jëlee ci Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mu wax ne: ida amana arrajulu arrajula ala nafsihi thumma qatalahu fa ana bari'un min alqaatil wa in kaana almaqtulu kaafira. Xadis boo xam ne alimaamu Ahmad solo na ko, alimaam Ibnu Maaja kadalika, ak ñeneen ci borom téere xadiis yi. Al-allaamatu al Albani rahimahullahu taala wéral na ko. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis boobu ne nit day bu joxee nit kóllëreem, maanaam ci sàmm ko, loolu mooy amaan, ci bañ koo rey, sàmmal ko deretam, wëlbatiku daldi koy wor, rey ko, kooko day na yëg ne man ku set ci moom la. Moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kooka ku ko sori la, ku set ci moom la. Te loolu dafa bokk ci kàddu yi nga xam ne moom la borom xam bi di tuddee ne lii ci kabaa'ir yi la bokk. Képp koo xam ne Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam génn na la ci boppam ne la ku sori, ku ma sori nga, mu ne wa in kaana al maqtulu kaafiran, même bu fekkee kamu rey ab yéefar la, même bu fekkee kamu rey ab yéefar la, Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ku la sori la. Kon loola moo tax borom téere bi ne: wala yuqtalu axadun, deesul rey kenn, baada amaan, gannaaw buñ ko joxee sécurité ba noppi, même bu dee ab yéefar la. Wala yuxfaru lahum bi ahd, duñu fecc seenu kóllëre, maanaam yéefar yi bu ñu fasanteek ñoom kóllëre.
Jullit ñi. Même bu doon xeex dafa amoon suñ diggante ñoom, xare, ñu d'accord ak dëppoo wéer ngànnaay yi, waxtaan. Waxtaan woowu ñu lal ko ci fasante kóllëre. Kóllëre googu lañ koy sàmm, comme ni ko Yenente bi sallallahu alayhi wasallam defee woon ak yéefar yi. Xam ngeen ne bi mu jógee Medine di umra, te umra yëkkati ko woon ci juróom benneeli at ci gàddaay gi, yéefar yi tere koo dugg, ne ko doo dugg Màkka. Gannaaw ba nga xamee ne jege na tuute desoon mu dugg Màkka ca fa ñuy tuddee Xudaybiya, ñu lànk ne du dugg. Ñu wax wax, ñu ne lenn mooy mën a am, dañuy fasante ay kóllëre yoo xam ne dañ koy sàmm. Ba sa jiitu mooy nga dellu, at mi moom doo ci umra, sa tukki bii doo ci umra. Foofa Yenente bi sallallahu alayhi wasallam dafa fasante ñoom li ñu tuddee pacte boobu ñu tuddee al Xudaybiya, sulxul Xudaybiya. Bokkoon na sa lañu fasante woon, bépp bu yéefar bu jógee ci Makka dem fekk ko moom Yenente bi sallallahu alayhi wasallam, na leen ko delloo, na leen ko delloo ñoom yéefar yi. Te bépp jullit bu jógee ci moom Yenente bi sallallahu alayhi wasallam fekk leen ñoom yéefar yi, duñ ko delloo, duñ ko delloo. Yenente bi d'accord ak yeneen ak yeneen, bàyyi xeex seen diggante 10 at ci la bokkoon. Xare bi ñu arrêté ko 10 at. Ci ak tënk, xisa bi dafay gudd, waaye ngir wan la ne sàmm gi Yenente bi sallallahu alayhi wasallam sàmm kóllëre googu, ki doon signé ci turu yéefar yi, aleykum salaam wa rahmatullah, ñu ko doon wax Suhayl ibni Amr, doomam ji ñuy tuddee Abu Jandal, fekk moom dafa tuuboon nekkoon Makka, waaye waa këram bañ gi ñu bañoon mu fekk Yenente bi sallallahu alayhi wasallam dañ koo tëjoon. Mu fexe ba rëcc. Bi mu rëccee, ndax dafa dégg ne jullit ñi ñëw nañ, jege si nañ, ña nga Xudaybiya. Bi mu rëccee ñëw fa ñuy signé mbir ma, foofa la yegsee, daldi sànni boppam ci jullit ñi, ne leen: man dama tuub, jullit laa. Baay ji xool ko ne Yenente bi sallallahu alayhi wasallam: kii lii may siñente man ak yow, ci kii lañ koy njëkk a àtte, nga dellu Màkk. Yenente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko pourtant pareeguñu, maanaam ñi ngi waxtaan pareeguñu, tee nga ko bàyyi rek. Mu ne ko kii bu delluwul Màkk, xamal ne man ak yow dëppowuñ ci lenn, damay dellu ci yéefar yi, wax leen ne man ak yow dëppowuñ ci dara. Noonu la Yenente bi sallallahu alayhi wasallam joxe ndigal ne na dellu. Abu Jandal dellu, am lu ko metti lool it, naan jullit ñi maa ngi nii ñëw tuub, ñu ngi may delloowaat ci yéefar yi. Waaye lan moo tax? Sàmm kóllëre moo ko waral. Kadalika Abu Basir bi mu ñëwee Médine daldi tuub, yéefar yi yabal ci gannaawam ñaari nit ne nañ ko jëli, ndax loolu lañ dëppook Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñaar ña ko jël si woon dañoo yegg si, Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam delloo leen ko, ne leen yóbbu leen ko. Ñu jël Abu Basir di yóbbu, waaye bi ñu demee ba tollu fu ñu naan Dul Xulayfa, mu jaay leen muus moom Abu Basir, ne kenn ki: yow sa jaas ji lay kii ne de niru na lu kii de, foo ko jënde? Waay dama ko abal ma xool. Ni mu ko joxee rek, mu dóor kenn ki ba faat ko, keneen ki daw, keneen ki daw dellu Médine, ndax Médine moo gënoon a jege, ndax Dul Xulayfa mooy fa ñuy armale ab yaar Ali. Bi mu delloo wax ko Yenente bi sallallahu alayhi wasallam, ne ko Abu Basir mañ doon yóbbu rey na sama waaja, man nag dama rëcc. Abu Basir xam ne bu delloo Médine Yenente bi dina ko delloowaat. Demul Medine, mu dem ci boori ay yambo ak yooyu, muy ci boori géej ga. Mujj gi képp ku jóge Màkka rek xam ne boo demee Medine dañ lay delloo nga dem fekk ko moom. Ñu mujj nekk foofu di dogaale yéefar yi, di dal seen kaw, ba yéefar yi ñoom seen mujj, ñoom seen bopp ñoo mujj ne Yonente bi sallallahu alayhi wasallam, loola ñu siñente woon ak yow teggi ko, ndax ñi sonal nañu, mënatuñoo am yoon wu am sécurité suñu commerce yi, kuñ jàpp si ñun rey ko. Loolu lépp dafay wane Yonente bi sallallahu alayhi wasallam sàmm gi mu doon sàmm kóllëre, ba borom bi tabaraka wa taala si Jaara di ko defal ak ndam. Moo tax fii kon mu ne wala yuxfaru lahum bi ahd, doon si ne ay yéefar lañ, bu ñu dëppook ñoom ci kóllëre dañ koy sàmm. Mu ne wala yuqtalu annisaau wassibyaan ci xare, même bu doon xare dafa am, jullit ñi bokk na li leen seen diine jàngal ci xare, jigéen dee su ko rey, xale dee su ko rey ci xale, ci xare. Xadis Ibnu Umar ñëw na si Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, Ibnu Umar bam ne naha an qatli nisaai wa sibyaan ci benn xare. Bi xare bi jeexee, Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa romb ndaw su jigéen suñu rey, mu gis ko, mu ne kii dey warul woon bokk ci xare bi, lan moo tax ñu rey ko? Fa naha an qatli nisaai wa sibyaan, mu ne bu kenn rey jigéen wala ab xale, ndax ñoom du ñoom ñooy xare. Lu dina ñëw lu dul bu fekkee ne ku jigéen kooka moom dafa armé wu di xare, di faat ay bakkan, boobaa moom dagan na ñu rey ko. Waaye liñ jublu fii mooy jigéen ñoo xam ne seen yoon nekkul ci xare ak xale yi. Kadalik lam sa teg wa yujtanabu qatlu ruhbaani wal axbaari illa an yuqaatilu wa kadalika al mara, comme ni ma ko waxee léegi. Mu ne wa yujtanabu, dañuy wattandiku, kadalika qatlu ruhbaan, di rey ruhbaan, ñooy jaamukatu Yàlla yi nekk ci église yi, bu fekkee ci chrétiens yi la, ñoom ay ruhbaan, bu dee ci juif yi la, ñoom ñooy al axbaar. Moo xam moroomi xam-xamu yahud yi la wala jaamukatu nasaraan si nekk seeni barab, seen yoon nekkul ci xare, xarewuñu, daganul kadalika ñu rey leen, daganul kadalika ñu rey leen. Loo tax mu ne illa an yuqaatilu, lu dul ñoom it bu ñu bokkee ci xare bi di xare, lu dul ñu bokk ci xare bi di xare. Wa kadalika al mara, kadalika nee na bu dee jigéen de, bu dee daa bokk ci xare bi, mu ne tuqtalu ida qaatalat, jigéen bu xaree di faat dagan na ñu rey ko. Mu ne wa yajuuzu amaanu adna almuslimina ala baqiyatihim wa kadalika almar'atu walsabiyu ida aqala al amaan. Amaan mooy lañu waxoon, nga jox nit ki sécurité, ne ko duñ la laal, duñ la def dara, loolu mooy amaan. Amaan googu nee na dagan na même bu fekkee ku gën a suufe ci jullit ñi moo ko jox ab yéefar, dañ koy respecté. Loolu mooy wa yajuuzu amaanu adna almuslimina ala baqiyatihim. Bu boobaa dafay war mboolem jullit ñi ñu respecté amaan jooji, bañ a laal kooku. La koy tegtale mooy la Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne almuslimuuna tatakaafa'u dimaa'uhum wa yas'a bi dimmatihim adnaahum. Jullit ñi seen deret ñooyam, maanaam jullit bu rey jullit dañ koy rey, amul ne kii ci famille bi la bokk, kii ci niveau bi la toll ci société bi, déedéet, seen deret benn la. Kadalika mu ne wa yas'a bi dimmatihim adnaahum, seenu kóllëre ka gën a suufe si ñoom mën na koo joxe, te bu ko joxee dañ koy respecté, bu ko joxee dañ koy respecté. Mu ne wa kadalika al mara, même bu dee jigéen la moo joxe kóllëre googu, wa sabiyu Ak xale boo xam ne ida aqala al amaan, ku xelu la, xam na lan mooy amaan gi muy joxe, mooy lan, lu muy firi ak lu muy tekki. Loolu mooy charte bu fekkee xale la. Bu dee jigéen la, la koy tegtale bokk na ci it Ummu Haani. Ummu Haani seeru Ali ibn Abi Talib la. Keroog fatxu Makka dafa am ci yéefar yi ñoo xam ne moom moo leen joxoon amaan ne bu leen kenn laal. Ali ibn Abi Talib ne dina leen rey. Ummu Haani ñëw ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: qad ajarna man ajarti ya Umma Haani. Ummu Haani, koo yiir ku ne rek ñun yiir nañ ko, bu ko kenn laal. Yow koo yiir, maanaam koo jox amaan ak man ku ma jox amaan ñooyam, bu ko kenn laal. Ci la ko Ali bàyyee. Kon même bu fekkee jigéen moo joxe amaan jooju, dañ koy sàmm. Nee na kadalika bu dee xale la, mais bu dee xale la boo xam ne ràññee na, xam na lan mooy amaan. Wa qiila in ajaza dhalika al imaamu jaaz, muy junju ak wuute gu ci am, ne am na ñeneen ñu ne bu fekkee ne ki jiite jullit ñi moo maye lool, bu fekkee ki jiite jullit ñi moo wax ne képp ku joxe amaan rek nañ ko respecté, bu boobaa lay war. Waaye bu fekkoon dafa wax ne bu kenn joxe amaan lu dul ku ma ko jox man mi jiite jullit ñi, ku ma joxul amaan bu ko kenn jox amaan, am ci boroom xam-xam yi ñu ne bu boobaa kenn amul droit di joxe amaan, te ku joxe amaan duñ ko respecté. Loolu lay junj fii. Mu tuxu ci masala mi ñuy tuddee alghanaim ak alal ji nga xam ne jullit ñi dañ koy jëlee ci xare. Lan mooy àtteem? Mu ne: wa ma ganima almuslimuuna bi ijaafin falyaxud al imaamu xumusahu wa yaqsimu arbaata axmaasihi bayna ahli aljeysh. Mu ne la nga xam ne jullit ñi dañ koy jëlee ci xare, ci alal, mu lañ tuddee ganima. Ci waxee ci tubaab bi te waaw, fàtte ma ko. Alal ja ñuy jëlee ci xare, bu fekkee xare dafa am, mooy tudd ganima. Loolu tax mu ne la fii bi ijaafin, bu dee xare dafa am, alal jañ fay jëlee loola dañ koy séddale juróom, dañ koy diviser par cinq, benn bi la ñuy tuddee xumus. Mu ne fal yaxud al imaamu xumusahu, ki jiite jullit ñi, ki jiite jullit ñi mooy jël benn cinquième bi. Cinquième boobee nga xam ne borom bi tabaraka wa taala ci téere bi bi mu koy séddale da koo tuddee ne fa inna xumusahu lillahi wa li rasuli, maanaam la mu jox borom bi tabaraka wa taala akub yenenteem, loola imam bi la, imam bay féetewoo loolu, def ko fi mu ko war a def ci ñam ko war a jox. Loolu mooy xumus bu njëkk bi. Yeneen ñeenti xumus yi, yeneen ñeenti xumus yi, mu ne wa yaqsimu arbaata axmaasihi bayna ahlil jeysh, lay séddale armée bi, lay séddale armée bi, ña participer ci xeex bi. Loolu dina ñëw naka lañ koy séddale. Mu teg ci mu ne wa qasmu dalika bi baladi alxarbi awlaa, séddale ko nag fañ doon xaree moo gën a yey, jaru ñuy xaar ba dellu fa ñu jóge, waaye fañ doon xaree nañ ko séddalee foofu moo gën a yey. La mu njëkk wax masala ma mu jiital la say tegtal, borom bi tabaraka wa taala moo séddale loolu ci ba waxee waalamu annama ganimtum min cheyin fa inna lillahi xumusa, balaay ja jeex. Yëg leen ne alal da ngeen di jëlee ci xare, yëg leen ne borom bi tabaraka wa taala moo moom benn xumus boobu la ne imam bee koy féetewoo, def ko fi mu ko war a def. Yeneen ñeenti ya mu séddale ko ñi nga xam ne ñooy armée bi.
Mu xiif bëgg a lekk wala mu mar bëgg a naan, jëfandikoo ci loo xam ne da ci faj aajoom ci lekk ak naan, dagan na. Loolu la ne fii wala ba'sa, dara nekkul ci an yukala, ñuy lekk, min alganimati, ci alal jañ jëlee ci xare, qabla an tuqsam, lu jiitu ñu koy séddale, altaamu, moo xam aw ñam la, wal alafu, wala lu ñuy xonte bàyyi may lëf, liman ixtaaja ila dalik, ci koo xam ne am na si aajo. Xadis Ibnu Umar ñëw na si ci Albuxaari, xadis Ibnu Umar radiyallahu taala anhuma, ba mu ne: kunna nusiibu fi magaazina alcasala walcinaba fa nakuluhu wala narfacuhu. Ibnu Umar nee na sunu jamono ñun saxaaba yi daan nañu laal ci lem ji ak inab. Inab mooy raisin. Bu fekkee alal ja ñu jële ci yéefar yi lem daan nañ ci naan, lii di raisin daan nañ ci lekk lu jiitu ñu koy yóbbu ci Yenente bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu la jublu si wala narfa'uhu, alal jooju lu jiitu ñu koy séddale. Ku soxlawaa na lekk mën naa lekk, ku bëgg a naan mën naa naan, dara nekk si. Ndax lii lu tax ñu koy wax? Ndax Borom bi tabaraka wa taala dafa xaraamal li ñuy tuddee alxulul. Wa man yaglul yati bima galla yawma alqiyaama. Alxulul mooy alal ja ñu jëlee ci xare, kenn di ci jël dara lu jiitu ñu koy séddale. Alxulul la, ak wuruj la. Borom bi tabaraka wa taala nee na képp ku ko def ëllëg yawma alqiyaama, la nga wurujoon di nga ko indaale, la nga wurujoon di nga ko indaale. Kadalika ay xadis yu tar yu ñëw ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kenn ci saxaaba yi ci xare faatu woon na. Bi mu faatoo, wala nañu ne kenn ci ñi teewoon xare ci jamono Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam faatoo na. Bi mu faatoo am ñu ko seedeel, am ñu ko seedeel. Biñ ko seedeelee, maanaam wax ci moom lu baax ak yooyu, Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen ma nga sawara, ndax ab yére boo xam ne jëloon na ko ci alal ji lu jiitu ñu koy séddale. Nee na gis naa ne yére boobu day ma ngay tàkk ci kawam sawara, chamla mu ngi tàkk ci kawam sawara, ndax loolu mu jël ci alal ji te séddalee guñ ko. Kon loolu la ñuy tuddee xulul, dañ ko xaraamal ci diine, maanaam alal joo xam ne jullit ñi ñoo ko bokk, nga ci jël di ko jëfandikoo, loola lu dangereux la, mbokk jullit. Dañoo wax ni ci xare, waaye mbooleem alal joo xam ne jullit ñi ñoo ko bokk, yow nga féete ci alal jooju, waroon koo sàmm, def ko fi nga ko war a def, nga ci rompat. Yenn saa su du rompat lañu, waaye nga ci tibb aka këpp ay kees te jullit ñi moom ko, yaa ngi def lu dangereux. Loolu lañ tuddee alxulul. Loolu mooy ak wuruj. Ak wuruj ci ak càcc la bokk, waliyaadu billah. Kon masala moom moo tax ñu seppi si mu nee na bu fekkee ci xare la, te la shakka ne mujaahiduun dañuy soxla bu ñu xiifee lekk, bu ñu maree naan. Mu ne bu fekkee lam sa jël soxlaa tax mu lekk mbaa bëgga naan mu naan si, loola laa ba'sa bihi, laa ba'sa bihi. Mu teg si wa innama yushamu liman xadara alqitaala aw taxallafa an alqitaali fi shughli almuslimina min amri jihaadihim. Alal ja ñu waxoon dañ koy séddale mujaahiduun yi, ñañ koy séddale ña si am wàll, nee na mooy ña fekke xare bi. Liman xadara alqitaal, ña ko fekke, ña ko fekke, aw taxallafa, wala koo xam ne fekke wu ko naam, Waaye ñàkk a fekkeem dafa am ngant, ngant la gu ko tee fekk, waaye bu du woon ngant googu day fekk. Imma daa am fu mu féete jullit ñi, comme Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñam daan seppi ne leen yéen xaar leen ñu Medine, bu leen dem. Ngeen defoon daan na ko def lu bari kii ñu tuddee Ibn Ummi Maktum, noddu katam ba, te silma xala woon sax daanul gis, waaye bu ñu daan dem xare mu bëgg a dem naan ko yow xaar ñu Medine, bul dem. Kadalika mos na ko def Ali ibn Abi Talib, mos naa wax Ali yow bul dem, xaar ma Medine. Muy dem ba si yoon bi Ali dab ko ne ko nit ñi dañuy ruumandaat ne danga ma bàyyi ginnaaw ngir nangam ak nangam ak nangam, sa dama laa jege. Yonent bi ne ko dellul, dellul, xanaa bëggoo mel ni ci man, toll ci man fa Haarun tolloon ci Muusa. Maanaam xam ngeen Muusa bi muy dem ci rendez-vous borom bi tabaraka wa taala, Haarun la bàyyi ginnaawam. Leen rek mooy sama différence ak yow, maanaam diggante Haarun ak Muusa ak sama diggante ak yow mooy ne illa annahu la nabiyya ba'di. Haarun moom nabi la woon, Muusa rasul la, waaye man nag amul yenente bu ñëw sama ginnaaw de. Yow nag féete ma fa Haarun féete woon Muusa, waaye yenente du ñëw sama ginnaaw, doo ab yenente. Kon jubluwaay bi mooy da daan bàyyi ay nit gannaaw ñooña nag, kon ndigale leen fa bàyyi ak sàmm mbiri jullit ñi, ndax jullit ñi tamit bu ñëpp demee bàyyi dëkk ba noonu, jigéen ña xale ña xale ya, loolu du sécurité. Kadalika faw mu am ñu leen jiite, comme si Abd ibn Amr ibn Ummi Maktum, kadalik faw mu am ñu leen jiite ci jàkka ja ak nodd ak yooyu, faw mu am ñu fa des. Falawla nafara min kulli firqatin taifa minhum la Yàlla wax, tafaqahu fi ddin wa liyundiru qawmahum ida raja'u ilayhim la'allahum yaxdaruun. Taifa la wax. Kon du ñëpp ñooy dem, ñi nga xam ne dañ faa des te ngant téye leen fa, bu ñuy séddale dañ leen di sédd, bu ñuy séddale dañ leen di sédd. Kadalika Uthman ibni Affan radiyallahu taala anhu, xam ngeen ne fekkewul Badar, ndax ñàkk fekke Badar si ak càgganteem la woon, déedéet, waaye Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko doon toog bu mu dem, ndax soxnaam daa feebaroon, soxnaam daa feebaroon di doomu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu toog fa di ko toppatoo ba ni soxna si génnee àddina, te ba ñuy séddale Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa génn wàlla moom Uthman. Kon loolu la jublu ci wa innama yushamu, ka ñuy jox, ka ñuy sédd, liman xadara alqitaala, mooy ki teewe xare, aw taxallafa, wala teewul sax naam, anil qitaal ci xare ba, la ko ñàkk la tax teewul nag fi shughli almuslimin, ci mbiru jullit ñi moo ko téye foofa, min amri jihaadihim, ci teeleen jihaad moo xaar leen foofa, wala ngant loo xam ne daal ngant la lu mënta ñàkk moo ko tee teew. Kon kooka moo ki teew ñooyam at, même si fay la Yàlla di fay mujaahidiin yi, lii si séddale alal ji dañ fi la, waaye même la Yàlla di fay mujaahiduun ya, moom lañ leen di fay, ñi nga xam ne xabasahum al udr, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe woon gaa yi ca Tabuk, mu ne leen ci Tabuk xare bu metti woon la, ay daj fa lu metti, mu ne yëg leen ne mbooleem li ngeen daj ci yoon wii, xur wu ngeen mën a dagg, lu ngeen mënti def, bàyyi ngeen Madina ay nit ñoo xam ne lu ngeen def rek am nañ yool bu tol noonu. Xabasahum al udr, ndax ngant moo leen téye. Bu dul woon ngant, ñoom ak yéen seen xol yépp a ngi fi, ñoom ak yéen yéenay bokk xare bi. Kon fay gi borom bi tabaraka wa taala di fay mujaahiduun yi ak la ñuy jëlee ci alal foofa, ka teew xare ak ka teewul te ngant tee ko, ñoom ñoo ci yam. Loolu lu jublu ci masala mi ñu taxaw foofu. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.